Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi les formation yaataaral ñu dikk ak yéen ca la xew foofee ca diwaanu Dagana. Dagana la fa xew nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar loola. Dagana saa toll la ñuy daal di xuus, nekk la nga xamante ni moo di foo gaynde ga fa amoon, nekk simb gaynde gu rëy ga ñu organisé woon. Ko organisé woon nag di wuyoo ci turu Emlo, organisé loolee nga xamante nag moo di boobule sumb gaynde. Te itam la fa xew nekk mbir mu doy waar. Gaynde ga daal moo doon def ay spectacle am ba daal di dem loosam, daal di mujjee ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nekk ab xale bu góor boo xam ne ay atam mu nga toll ca 30 ans, mu jóge woon foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Saint-Louis, Ndar Géej la jóge woon ngir ñëw daal di def boobule festival nag. Ca biir boobule spectacle nag ca la daal di ñàkkee bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Sénégalais yi ni ñu ko déggee noonee lañ ca amee lu leen naqari. Mu nekk ab jeune boo xam ne 30 ans képp la am. Ca biir spectacle boobu daal ca la daal di ñàkkee loolee nga xamante ni moo di bakkanam. Simb gaynde gu rëy ga amoon foofee ca Dagana daal, ca biir boobule spectacle, ca biir public ba fa la daal di daanoo ñàkk bakkanam. Ca la gendarmerie daal di gaawee gaaw yëg, sapeur yëg suñu yóbbu ko, waaye itam la tàmm yëgg ca boobu la hôpital fekk na bakkan ba daal di rot. Mu nekk li nga xam ne jaaxal ne sénégalais yu baree bari, naqari leen lool. Mu nekk ab jeune boo xam ne dafa doon def loolee nga xamante ne moo di simb gaynde. Artiste ga dale ca sénégalais de l'extérieur ya nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Italie, Italiano, la fa xew métti na lool. Nekk ab jeune boo xamante ni mu ngay wuyoo ci tuuru ab Mamour Mbow, Pam Mamour Mbow, nekk ab jeune boo xam ne 22 ans képp la am, wutali woon foofee nga xam ne moo di ca léwum tugal ya di fa daan dooleem nag, yàgg lool foofee ca diwaanu Italiano. Moom li moo daal di def ab accident bu méttee métti ba daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool ba noppi itam daal di doy waar. Mu nekk ab jeune bu ndaw a ndaw, xale la, ay atam mu ngi toll ci 22 at, mu nekkoon foofee ca Italie, daal di ñàkk bakkanam gannaaw accident bu métti ba mu am ba mu doon dem di wutali fa nga xamante ni fa lay liggéey. Ba muy jël yooyu la machine di ko yóbbu fa nga xamante ni fa lay liggéey ca biir entreprise boobu, ca la daal di defee boobu la soog bu daal di metti ba mu ñàkk bakkanam daal. Mu nga xewee foofee ca diwaanu Italie. Mu nekk ab jeune mouride boo xamante ni gisaat ngeen publication yi ci plateforme yu bare bari, ku nekk di ko partagé, daal di cay am lu leen naqari lool. Mu nekk ab jeune boo xamante ni daal mu ngay wuyoo ci turu Pape Mamour Mbow, dëkkoon foofee ca diwaanu Italie, doon fa daan dooleem, daal di ñàkk bakkanam niki tey. Mu nekk mbir mi nga xam ne metti na lool ci képp koo xam ne ab immigré nga wutali woon foofee ca réewum tugalee, rawatina ca diwaanu Italie, doon fa daan sa doole. Yow lu ni mel daal di dal seen kaw, mu métti lool. Te itam ñu leen di masaw, di ñaan Yàlla xaree ko àjjana fi daw si. Mu nekk li nga xam ne métti na lool ci jeune boobee nga xam ne daan dooleem moo ko yóbbu woon foofee ca diwaanu Italiano. Ñu leen koy jàll, di ko jàll sénégalais de l'extérieur yëpp, waaye itam di ko jàll képp kuy mbokkam di jàmm kookee nga xamante ni moo di Pape Mamour Mbow. Mu metti lool. Caay benn dëkk ñaari gaar la ñuy daal di desandi foofee ca Thiès. Caay xale bu góor ba nga xamante ni mu ngay wuyoo ci turu Befal ma ñu jàppoon ca cadre viol ba nga xamante ni defoon na ko ci at yële ñu génn, mu def la nga xamante ni moo di ab viol bu doy waar. Ñu di ko toppee nag ba ñu ko libéré niki 23 bii ñu génn, niki lundi ca la tribunal boobee nga xamante ni mu nga nekk ca diwaanu Thiès daal di koy libéré. Libéré ba mu ko libéré nag tax na askan wa nga xamante ni ñooy yewwoo foofee nga xamante ni moo di ca Thiès daal di am lu leen naqari lool, di laaj lan moo waral xale bu góor boobu ñu daal di koy libéré gannaaw ba nga xamante ni moo di coowal viol la nga xam ne moom lañ koy toppee. Àdduna xale ba mu yàq itam ñu xëy xëy mu daal di génn daal, bokk na ci la nga xam ne naqari na leen lool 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 ñoom waa Thiès ca xale boobee nga xam ne mu ngay wuyoo ci turu Befal. Retouru Dieyla Baldé ma nga xamante ni demoon na foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kolda. Kolda fa mu fekk xar baax fa la daal di demoon ngir daal di amal la nga xamante ni moo di spectacle bu daal di neex ca la nga xamante ni moo di ca lendemain Korité. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Dieyna Baldé daal dina yëngal bu baax a baax Kolda, accompagné de sa sœur ki nga xamante ni moo di Mia Guissé. Gis nañ arrivé Mia Guissé ba na mu def kookee nga xamante ni moo di Dieyna, ndax itam contentement bu yaatu la ca am, ndax moom moomee nga xamante ni moo di ab jeune fille bu daal di ràññeeku lool ci milieu bi, yàgg a doxal la nga xamante ni moom moo di ay wayam yu neex, sénégalais yi daal di koy bëgg lool. Muy sëy ak ki nga xam ne moo di Jibril. Moom mooy nga xamante ne moo di Dieyna nag daal di tëgg ab spectacle bu rëy bu ala dawme foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kolda. Mu mel ne xale yi Kolda yëpp génnoon nañ, waaye itam population bu Kolda ñëpp a kontaan ci arrivé kooku nga xamante ni moo di Dieyna, nekk doom ca foofee nga xamante ni moo di Kolda, nekk ki nga xam ne xar ba xam mu nga nekk foofee nga xam ne moo di ca Casamance. Mu daal di fay def retour bu doy waar, retour bu daal di neex ci korité gii nga xamante ni tëggal na xale yi Kolda lu neex itam. Waaye itam Am na ambiance bu ànd ak sañse bu am aar. Moom moomee nga xamante ne moo di Dieyna Baldé daal dëbb na foofee nga xamante ne moo di Kolda ba mu neex, moom ak ay kees bu doy waar ba mu fay yóbbu ak ay am di jàmmam. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Dieyna Baldé, mënees nañoo jàpp daal actuellement dëbb na foofee nga xamante ne moo di Kolda. Population bu Kolda bépp daal di génn, daal di koy wuy si bésam bu rëy ba nga xamante ni ma ngi ko doon tëgg foofee nga xamante ni moo di ca goxam. Milieu musical bi la ñuy desandi ba léegi, ndax kookee nga xamante ni moo di Sidi Diop, gannaaw ba mu génnee ab extrait bu ndaw a ndaw ci ñi nga xamante ni ñoo di tiktokeur ak toppkaay yi nga xamante ni ñu ngi koy toppkaa fii ci réewum Sénégal ak bitim réew, rawatina ñi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew di yëkkati yooyu le cas di ko traité, te itam di génne view doomu aadama yi di ko teg ci taabal ji. Moom moomee nga xamante ni moo di Sidi Diop nag def ci ab single bu gàtt boo xam ne Sénégalais yëpp a ko apprécié, waaye itam mu mel ni la nga xamante ni ñoo di yooyu le tiktokeur amuñu ca lu leen naqari, ndax ab xas la ñu ko jàppee, waaye itam dañ koo jàppee loolee nga xamante ne moo di Sidi Diop la mu def da leen a tuutal, wàññi leen, waaye itam xasaale leen. Ba tax na ka nga xam ne moo di Californie Sall mu ngay ñaan ki nga xam ne moo di Sidi Diop mu daal di gaaw retiré la nga xamante ne moo di certains mots yi nga xam ne utilisé na ko, waaye itam bu fekkee boobu le soo mënees nañ koo dindi, ñu daal di koy dindi, ndax itam lu ko naqari rek la ca daal di am ba mu ko déggee. Bari na ci ay tiktokeur yu ci am lu leen naqari, ndax itam ndax moom moom mee nga xamante ne moom moo di Sidi Diop lam leen wax dafa nekk loo xam ne vérité absolue la, la Sénégalais yëpp daal di yëkkati, ndax itam ñu ngi naan bu fekkee ni ñoom toppkaay yooyu ñuy def yëkkati vie doomu aadama yi di ko vilipender moo nekk la nga xamante ne moo di seen vie, lan la ca mën bu ko Sidi Diop daal di woyee. Dafa fekk ni rek moom Sidi Diop dafa dox ci xelu doomu aadama yi rek, ndax itam dafa nekk loo xamante ni ñëpp a ngi koy dund à temps, mu nekk loo xam ne doy na waar lool. Ci TikTok bi nag la ñuy desandi ba léegi, diggante ki nga xamante ne moo di Adji Mass ak ki nga xamante ne moo di Mama Diatta, diggante ba mu ngay gën di law, waaye diggante baa ngay gën di xóot ca coow ya jey am ca TikTok ba. Moom Mama Diatta, gannaaw ba mu jàppee ka nga xam ne moo di Adji Mass daal di koy teg sok, du ko may dara. Adji Mass nag dafa daal di riposter fayu bu baax a baax, fayu boo xam ne sénégalais yëpp a ngi koy challenge. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Mama Diatta. Mama Diatta itam cuupu takk ba mu def moom la ko Adji Mass daal di tooñee ba noppi itam Adji Mass naan ko boo moytuwul fauteuil yoo toog daal di koy yàq, waaye koo romb defal ko tamponné kase ci cuub ba mu sol. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mama Diatta def na ab sañ seen boole kook ay sinap yu doy waar yoo xamante ni xale yëpp a ko reprendre, waaye Adji Mass itam daal cay jaare yàq ko ca lu mel ni keteme, wax ko ca ay bal. Ba tax loolee nga xamante ni nag la ko wax moom moomee nga xamante ni moo di Mama Diatta, mu mel ni loolu safu ko, ndax itam mu ngay wéyal la nga xamante ni moo di ay vidéo am ci TikTok bi. Adji Mass bu ñu ca jugee dañuy daal di dem ca ka nga xamante ni moo di Awoush Kiki ak ka nga xam ne moo di Rox. Kaddu yu ñaaw yi ñuy échanger ci seen ab diggante, kaddu yaa ngay wéy di law ci seen ab diggante, diggante ba di gën di ñagas, di gën di metti, kaddu yaa ngay gën a ñaaw ci korité bi ñu génn. Ñoom ñooñee nga xamante ni nag dañoo defal seen sañse rafet, gannaaw ba kookee nga xam ne moo di Awoush Kiki daal dugalee benn sinabam, moom moomee nga xamante nag moo di Rox dugal ay vidéo yu bare bari, sénégalais yëpp naan ko xanaa jëloo mesure ci yooyu les commentaires. Ñenn ñi nag daal di koy tafaat di reetaan yooyu les sañse, ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Rox daal di defar retour jàkkaarloog Awoush Kiki, yàq ko lu mel ni ketame, xam leen ni ko sa morom yëpp a ngi sañse ba rafet, génn ay tissu yu am maanaa, yow nga sol li nga xamante ni kenn xamul lu muy nuroo la. Mu mel ni ñoom ñaar seen histoire ba mu ngay law itam di law ca na mu gën a lawee, coow la di gën a bari ci internet bi, ku nekk di gën a mën a yàq sa morom lu mel ni keteme. Ñu dem ni ca Makka ga nga xamante ni fa la Mame Ndiaye Savon dem ak ka nga xamante ni moo di Fou. Moom Mame Ndiaye Savon, gannaaw ba mu yeggee foofee nga xam ne moo di ca Makkatal Mukarram, gis nañ la nga xamante ni moo di yooyu vidéo mu daal di koy dugal, ñu baree bari kanu Sénégal di ko ñaanal moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, Yàlla daal di koy jàmmal, te itam la nga xamante ni moom la dem ñaani foofee ca diwaanu Makka, Yàlla daal di ko koy nangul. Mu mel ni aji Makka ga nga xamante ni def na ko ci digganteem ak kookee nga xamante ni moo di borom këram bu maanu boobee nga xamante ni moo di Fou. Fou ma sénégalais yëpp di ñaanal lii tamit Yàlla daal di koy may kattan ak man-man ba digganteem ak Mame Ndiaye Savon la mu ca mbébét lépp Yàlla daal di ko koy defal, ndax itam dafa bokk ci jeunes yi nga xamante ne ay exemplaire lañ fii ci réewum Sénégal. Boolewul dara ki wax moo nekk commentaire yu yenn followers yi, ñëpp a ngi naan ko moom Fou boolewul dara ki wax, mu ngay wéyal la nga xamante ni moo di ay activité. Waaye itam ca Makkatal Mukarram ba nga xamante ni fa lañ ko gis mu ànd ak ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, sénégalais yëpp daal di bég ci yile vidéo, ci yile photo, waaye itam kontaan lool ca gisaat ba ñu ko gisaat moom moomee nga xamante ni moo di Fou ànd ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ca Makka, def seeni vidéo ba noppi itam dolli di ñaanal sénégalais yi jàmm daal di sax fii ci réewum Sénégal. Wéy ak yéen ba léegi ci li gën a fees ci internet bi à travers Setsima TV, arrivée des Lions ca foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Paris. Paris la Lions yi yëg, sénégalais yu bare bari daal di bëgg ci arrivée Lions yooyu nga xamante ni ñu ngay waajal seen match bu rëy bi. Gis ña nga xamante ni ñoo di Lions de la Teranga yi daal di yëg si jàmm, rawatina ñi nga xamante ni sénégalais yu baree bari dañ leen a namoon. Ku ci mel ni Ismaïla yëg si na, waaye ku ci mel ni Bamba Dieng mi nga xamante ni ñëpp a ko doon laaj, waaye sénégalais yëpp doon réclamer kee nga xamante ni moo di Bamba Dieng, bokk ci ab li jeunes yi nga xamante ni ñi ko bëgg ci réewum Sénégal daal di bari lool, waaye itam ñi ko bëgg di ko topp sopp ko lool ci loolee nga xamante ni moo di ci football bi muy yëngu daal di bëri lool. Ba tax na arrivé bokk na ci li nga xam ne sénégalais yu baree bari dañu ko capture ba noppi itam daal di jàllale.
Waat yooyu les vidéo di fësal, waaye tam di ràññeeku ci mbëggeel ga nga xamante ni am nañ ko ci seen diggante ak xale boobee nga xam ne ab jeune leader la boo xam ne mu ngay yëngu ci wàllum football. Foofu la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi, di ñaan ngeen wëy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.